Fépp foo xam ne boo fa demee lañ fay wax wala la nga fay gis ci sa bët wala la nga fay dégg ci sa nopp wala lañ fay def dëppuwul ak ngërëmal suñ boroom, jataay yooyu nga wattandiku ko. Bu dee suñ jamono yi nag jataay léegi soppiku na lool, tekkiwul ne balaa jataay am rek mbooloo dañoo daje toog ci benn béréb, waaye kenn ku ne xam na ne jataay yu mbooloo bokk toog mi ngi am ci maana, ndax lu mel ne kuréeli WhatsApp yi nga xam ne am na te xew te bari lool, kenn ku ne xam ne loolu jataay la, jataay la. Fekk ne ay nit dañoo ubbi groupe WhatsApp te lañ cay wax wala lañ cay def yooyu yëpp dëppul ak ngërëmal Yàlla, loola ci majaalis shaqaawa lañ koy tuddee, su waa jataayu texee di lay doon. Ba ci sa télé bi nga jaakaar lool sax, samedi jot wala dimanche, waykat yi ne ci di way, nga toog di ko seetaan te di ko teewlu di ko bàyyi xel, yow yaa nga ci fa nga bokk, su boobaa yaa nga ci biir jataay ba. Subaa ñooñee ngay gis ci écran ba ñu toog di diglu kay way wala làmb ja wala football ba, yow yaa nga ci biir jataay ba, foofa nga bokk. Ginnaaw yaa ngi toog di seetaan télé bi ba mu jël sam xel, nga xam ne foofa la sag teewlu ne léegi yow yaa ngi waa jataay boobu yéen a bokk benn jataay. Kon majaalis shaqaawa du rek ay nit ñu toog, waaye lépp loo sànni sam xel rek bokk nga foofa, yow yaa nga ca loola su boobaa. Kon nag lépp loo xam ne la ñuy wax wala la ñuy def dëppuut ak ngërëmal Yàlla rek, nit ki daf kaa war a wattandiku. Loolu bokk na ci li koy dimbali ci sàmm, ngir ab safaan danga koy dawale say bët ak say nopp aw saw làmmiñ, ba nga xam ne yow sa bët du ca jot, sa nopp du ca jot, saw làmmiñ du ca jot. Loolu fa la sàmm tàmbalee.
Ku moytu ab safaan nag danga moytu siiwal aw ñaawteef, ndax daa bokk ci yi gën a mën a yàq, gën a mën a lore fii ci àdduna ak bu àllaaxira. Kon tomb bu am solo la, bu mat a waxtaane la, rawatina ci jamono joo xam ne am na nit ñoo xam ne loolu mooy seen liggéey, maanaam gëstu ay ñaawteef ak di ko tasaare mooy seen métier. Te jàpp nañ ne it pour ñoom métier mu baax la. Léeg-léeg nga ciy wax ak nit sax daf lay gëmloo ne la li muy def lu baax la, ndax am na ñaawteef yu am ci société bi buñ ko defutoon doo ko xam. Te bàyyiwul xel moom ne loola wara su ko woon a xam. Yàlla santu kenn, sakkuwut ci kenn mu gëstu mbaa mu xam aw ñaawteef. Kon loolu mat naa waxtaane ci jamono ji nga xam ne am na ñoo xam ne ci la ñuy dund, ci di ci xëy di ci gont, di ci yàqal nit ak dundam. Am nit ñoo xam ne seenu dund xëy na yàqu ba dara jaratu dara ci àdduna, ndax ñu siiwal ay ñaawteef taqal leen ko, moo xam ñoom moo xam du ñoom, ñu doxe ci seenu dund yàqu. Kon sikk su mel noonu bu amee ci biir aw xeet, waxtaane ko, soññant ci ak nit ñi, moytuloo leen ko, am na solo lool. Kon ñu ngi ndokkeel baax mbokk yi nga xam ne ñoo tànn tomb boobu. Ñaawteef nag mooy lépp lu Yàlla tere rek, mooy lépp lu bon, mooy lépp lu ñaaw. Donte ci Alxuraan dana ñëw ñu di ko tudde ak mooy, lu ci gën a siiw lu ñu ko jëfandikoo ci njaalo la wala liwaat ak yooyu, waaye boo seetloo baat bi dëgg-dëgg daal li muy tekki mooy lu ñaaw, lu bon, lépp loo xam ne lislaam tere na ko ak mooy Yàlla la, ci biir ñaawteef yooyu la dugg. Loolu nag lu bon la, ndax Yàlla moo ko tere, araamal ko, tere ko nit ñi, ba noppi ne leen bu leen ko jege. Qul innama harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa batan. Sunu borom nee na moo araamal mboolem ñaawteef yi, yi ñuy teg bët ak yi ñu dul teg bët. Wax feneen ne inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaani wa itaa'i dil qurba wa yanha anil fahshaai wal munkar. Yàlla mooy digle lu baax, waaye moo tere ñaawteef, def ko ak tasaare ko. Waaye waxoon ne wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Wax ne jëmmi ñaawteef bu leen ko jege, ndax liñ bañ mu lor la, duñ la wax rek jëm ci bu ko def, waaye bul jege la, ndax jege gi rek loolu mën a jege. Kon ñaawteef yi lu ñu war a bàyyi la, ndax Suñu borom ci mbaaxam ak yërmandeem dafa indi diine ngir ñu daganal nit yu baax yu laab yu am njariñ yi, waaye tere leen yu bon. Mooy lépp lu lislaam tere rek, nit ki daa war a gëm ne lu bon la ci moom. Yuxillu lahum tayibaati wa yuxarrimu alayhim alxabaa'is. Borom bi lim daganal ci nit lépp lu baax la, lépp lu am njariñ la, waaye lépp lu mu tere lu bon la, lu ñaaw la, luy lore la. Kon ñaawteef yooyu amulul njariñ bi, moo tax suñu borom tere ko jàmm ndax yërmandeem ak bëgg ñu am jàmm. Ñaawteef foofu nag, ni ñu teree ku ko def, Yàlla tëkkoo ci. Léeg-léeg mu tudd ko ay mubiqaat yi alake, nga xam ne bu ko nit defee su ko tuubul bu faatoo tabbi sawara wala yaasu billaahi mën na ko ca fekk. Tere ku ko def, tere ku ko jege, tere ku koy xemmem loo nit ñi, tere ku koy tasaare bu amee, muy tomb bi ñu war a waxtaan. Ndax léeg-léeg Yàlla nattoo nit aw ñaawteef, waaye Yàlla mi ko sant nattu ko ne ko bu amee it na moytu nag di ko tasaare mbaa mu di ko siiwal. Boo delloo ci alquranul karim danañ ci gis liy firndeel ne sunu borom subhaanahu wa taala dafa tere lool siiwal ñaawteef. Waxul sax kuy siiwal ñaawteef, waaye ku bëgg ñaawteef, ku bëgg aw ñaawteef siiw rek, Yàlla tëkku na la, dig na la mbugal metti fii ci àdduna ak àllaaxira. Inna alladina yuhibbuna an tachia alfaxishatu fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunia wal axira. Borom bi wax ñi nga xam dañoo bëgg aw ñaawteef di tasaaroo, nga xam ne mën naa am defuñ dara, ña nga toog fañ toog, waaye ñaawteef fuñ dégg buñ sañoon ñëpp yëg. Loolu rek ñaawteef la, loolu rek ñaawteef la. Dañoo bëgg nga doon koo xam ne lu ñaaw foo ko déggee daral say nopp, bu ko nit déggee ci yow, ndax loolu mooy ñaawteef yi ñu tere. Fii nag am na ñoo xam ne seen yitte yëpp mooy buñ xëyee ñu ngi wër lu ñaaw, buñ ko jotee bala ñu am jàmm kuñ xam ak kuñ xamul dañ la ko jox, ndax yëngali xew, ndax yëngali diw def, jàppee ko ngóora te fekk nekk yaa ngi tàbbal sa bopp sawara te yëgoo. Te it li gën a mat a moytu mooy bàkkaar bu ñaaw sa yoon nekku ci bañ koy def, fekke woo ko, waaye nga sëf ci loolu yóbbu sawara yow. Te ci ñaawteef yii nag nit dana di am koo xam ne fekke wut, yëgut, tinut, ba noppi gàddu ca bàkkaar bu rëy bu ko mën a tàbbal sawar boo liggéey. Ndax lan? Da caa jot di ko jàllale, di ko tasaare fu mu yóbbu. Inna alladina yuhibbuna an tashia alfahisha war naa waar xupp ku ne. Waxut ñi tasaare ñaawteef de, waaye ñi bëgg ñaawteef tasaaroo, nga xam ne ko bëgg rek seen xol, doonte séqiwuñ benn jéego, waaye buñ déggee ñu ne ñaawteef yaa ngi tasaaroo, nit ñaa ngi koy yëg seen xol seen duñu bëgg. Loolu mooy wane ne bëgg nañ ko.